Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñu ngi leen di nuyu te di leen siyaar, di jiital ci nuyoo beeg siyaar bi Cheikh Mouhamadul Muntaxa, xalifatul am tarixatul muridiya. Suñ ko tuddee rek, kilifa yi diine yépp dañuy dugg ci biir. Di santaat ak a siyaar bu baax su mbokki taalibe yépp yi nga xam ne ñu ngi ci jataay gi tey, di beral nuyoo ak cant sunu sang su baax si nekk ci dëkk bi. Suñ ci tuddee Cheikh Mouhamadul Mourtada mi toog, tudd ci Sëriñ Abdou Mbàkke mi nga xam ne booba ba léegi mi ngi woote di nemmeeku fu jataay gi tollu, tudd ci jëwriñ yi nga xam ne ñoo ŋànk daara ji ci njiital Sëriñ Modou Sène. Mel na ni tudd nan waa daara ji yépp. Sunu jógee ci loolu it, dañuy beral ak cant sunu mbokki taalibe yi nga xam ne ay sunuy mbokki taalibe yi daayira lañ yoo xam ne ñun ak ñoom ñoo bokk dëkk bi, bokk liggéey bi, di ko ànd it muy rafet booba ba léegi. Mu mel ni suñ ci tuddee imaam Ahmadou Kane mi nga xam ne mooy njiital Senegambia Tourism Fund bi, mel na ne imaam yi ne ci dëkk bi yépp danañ tàbbi ca biir. Sunu tuddee daayira Ceerno Abdourahman Bari, tudd ci imaam Mouhamed Lay mi nga xam ne mi ngi nii toog, nara ànd ak ñun jataay gi, nar fee yëkkati it ay kàddu soññante, ndax ku ne xam na li nu fi dajale tey. Suñ ci tuddee daayira Baye Niass, tudd ci daayira, buñ ci tuddee communauté soose, communauté bi nga xam ne ñoom ñooy islamic communauté bi nga xam ne ñi ngi fii te soose yi jiite ko te am taxawaay bu ama am solo ci dëkk bi. Day mel ne tudd nañ mbokki jullit yépp yi nga xam ne ñi ngi ci dëkk bi. Bu nu tuddee it daahira Alhaaji Malick Si, mel na ni bàyyiwun kenn. Kon mu mel ni sunu tàbbee ci li nga xam ne moo nu fi dajale tey, gannaaw nuyoog siyaar yooyu nga xam ne munta woon a ñàkk, ndax kat lii ban ko dalee woote ba tey, ñii nu fi tudd ñëpp, ñun ak ñoom ñoo ko ànd. Kon rafet na sunu toogee ci jataay gi, toogandoo feek ñoom, sunu waxee tudd leen. Imaam Lay, ñu lay dalal di la wax nga yegg seeg jàmm. Barab bii nga yegg si moom miin nga ko, ndax sa barab ba, te it ku ne xam na ni am nga fi ay wàccuwaay, te danoo baax rek ñun ñëpp di wax, waaye ku ne xam na ni doo fi teewee yëkkati kàddu sax warunu woon. Kon ñu lay dalal bu baax, di la wax nga yegsi ci jataay gi. Sëriñ bi Mbàkke, ñu ngi lay nuyu, di la siyaar, di la dalal. Imaam, bismillah, yegsil nii, yegsil toog nii. Waaw, jërëjëf imaam. Mu mel ni xel mooy fattu, waaye sunu jëriñ Mohamed Signaté mi ngi nii toog ci jataay gi, ndeysaan, moom it doon nit ku baax. Lii day wane ne rek fii ci dëkk bi ni sunu daara ji sosoo, cosaan ja moonu topp ba tey jii. Ndax kat ci ndajem tey mi, ngir bala ñoo tàbbi ci li nga xam ne moonu fi dajale, muy kër Sëñ Tuubaa gi nga xam ni 2011 ba léegi Ñi ngi ci di ko waxtaane, di ko nas, di ci dox, di ci def lu nu man ak lu nu mënut it. Yàlla dogal nag ñu ciy doog a toll fii nu ci toll tey, ndax ku ne xam na ni su ne Scandinavie bi ak dëkk yi nekk ci noor bi yépp, amul benn dëkk boo xam ne am na kër Sëñ Tuubaa. Ba loolu amee nag, ñun ñi nga xam ne ñooy daayira Manhaajul Suluk nekk fii ci Touba Suède, amoon initiative ak yéene ànd kook mbokki daayira yi nekkal ci dëkk bi yépp ngir am fi kër Sëñ Tuubaa goo xam ne barabub lislaam lay doon, doon barabub jàng, doon barabub xam-xam, doon it barab boo xam ne dañ fay mën a liggéeyale Yàlla. Ñuy fàttaliwaat sunu mbokku taalibe yi ak mbokku jullit yépp yi nga xam ne ñi ngi nuy seetaan ci plateforme yépp yi nga xam ne programme bi mi ngi fiy jàll. Danoo nekk fii ci Suède nag, doon ay murit yoo xam ne dañ fee néew lool, ndax xëy na ku dégg ñu ni 2011 ba léegi ñi ngi ci projet bi di ko doxal, munta fexe ba mat. Boo ko déggee mën nga ne waaw, ñooñu moom murit yi naka la ñuy doxee. Waaye loolu lépp li ko waral mooy dañ fee néew lool. Ci kaw néew googu ñu fi néew it, gis nañ ne fu jullit nekk ci àdduna bi tàbbal nga sa loxo ci projet bi ba mel na ni wéetatun fi. Kon ñi ngi jaajëfal sunu mbokki taalibe ak mbokki jullit yépp yi nga xam ne gis nañ booba ba léegi bi ñu defee lancement bi, li nga xam ne ñi ngi koy dugal ci compte yi, muy jaar par virement, Orange Money, Wave ak Kopar Express itam, li ciy dugg yépp ñi ngi koy gis. Ñuy jaajëfal mbokki taalibe yépp. Tey nag li nu fi dajale mooy danoo dajale woon ba toll ci 50% te soxla 100%, te it am nañ yàqin ak yaakaar ne tey jii bu nu jógee ci ndaje mii, liñ soxla ci ay koppar dinañ ko am ngir mën a taxawal kërug lislaam googu. Nuy fàttaliwaat ni it moom lu nit baax baax ak lu nit mën a jàng alxuraan, lu nit mën a wéetal Yàlla ak lu nit mën a def ci lu baax, lii nu bëgg moom xaalis a koy def. Ndax kat Tuubaa la muy rafet rafet ak a baax baax, ku ne xam na ne waxtu julli wu ne am na limu kaamil buñ fay jàng. Bis bu ne doo dugg ca jumaa ja mbaa nga dugg Tuubaa ba génn te dajewoo junniy nit yu yor alxuraan ak i xasida du ko jàng. Waaye loolu tabaxul jumaay Tuubaa. Dañ caa boole kenn ku nekk di génne sa wërsëg di ko joxe ngir loola mën a taxaw. Kon ñun ñëpp na leen juboo ci ni suñuy wërsëg moo mën a mottali yéene yii ñu am ci dëkk bi. Te kat lii nu bëgg ci dëkk bi, saa yu noppee, sunub sag lay doon de ñun jullit yi fi ne, dana doon it sagub murit yi, te bu nu wëlbatikoo it danañ ci sagu ci Sëñ Tuubaa. Kon ñu ngi soññaan mbokki jullit yi yépp yi ñu séqal dëkk bi, rawatina nag sunu mbokki taalibe yi nga xam ne ñi ngi ci daayira bi, ndax bàyyi ci sa wewu tànk. Bala ñoo soññ kenn mbaa nuy woo kenn, ñi ni njëkk a woo mooy sunu mbokku taalibe yi ñu séqal daara ji. Naam, gis nañ ne ñépp am nañ pastéef, te kenn ku ne yaa ngi ciy def loo man ak loo mënut. Waaye nag liggéeyub Yàlla moom boo xam ne la du jeex ba mukk, ndax kër gi suñ demoon ba mu sotti it dañuy continuer di ca def suñuy koppar ba ilaa yawmi diini. Kon ñi ngi ciy soññaat ñëpp, di ko fàttali ñëpp nag, kenn ku ne jàpp ci. Ci kaw loolu nag dañuy xam la ni ban lancé jaayante bi ba tey, waxoon ne lu mu gàtt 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 ci bii lancement ñu def, bëgg nañ ci lu mu tuuti tuuti 500 000 couronnes, muy 50 000 euros. Fi nu toll nii ci jaayante, li nga xam ne moo fi dajeegul mi ngi toll ci 91 000 couronnes, loolu mooy 9100 euros. Kon mu mel ni ñun liñ bëgg amagun sax un tiers ba. Kon ay ca murit, Yàlla moom wax na li muy wax ba pare, te bis bu ne ngeen dégg wolof naan Yàlla noppi na, ndax Yàlla moom wax na ne ku ma tabaxal jumaa ma tabaxal la kër ci àjjana. Am déet, ustaas yi de danañ koy wax lu bari. Kon mu mel ni tabaxal ma jumaa nag tekkiwul nga fab say milliards def ko ci benn jumaa tabax ko dootoo am loo dunde. Déedéet, képp ku fekkee jumaa ju ñuy tabax nga def ca sa dërëm, mel nga ne ko tabax jumaa ja. Loolu képp nag lan woote. Te Soññe bi jëm ci sunu mbokki jullit yi nga xam ne ñoom lañ séqal dëkk bi. Lii ñu leen di laaj, nun ñëpp am nan ko, ndax kër gi ku fabul sa dërëm mbaa sa 5 mbaa sa 10 couronnes def ko ci it, saa yoo génnee da nga ko jënde pizza mbaa nga jënde ko kebab mbaa nga jënde ko leneen. Kon ñun ñi nga xam ne nooy murit yi te porté projet bi, nañ leen gën a jaayante, xool sunu digg ak Serigne Touba, ñu def ci kër gi ngir mu jàppandi. Ndax kat buñ xoolee ni nu toll ay murit ci dëkk bi, war a mat 200 et quelques murit, te liy participer matuñu sax 25 personnes, loolu lu doyo doyo doy waar la. Kon nag tey ñi ngi soññaat ñëpp ci kanamu àdduna bi yëpp, di woowaat ñëpp, di tàllalaat loxo ñëpp, di jaajëfal nag bu baax a baax a baax a baax sunu mbokki daayira yi nga xam ne ñoo ne ci dëkk bi. Ndax kat nit su la defalee lu baax, am na foo xam ne boo fa teewee te waxoo ko rek, mel na ne yaa ngi sëkk jëf. Te ku ne xam na ni projet bii ban ko dooree ba tey, daayira Alaaji Maalik bi at mu jot mu def ci budget. Waa kër Abdourahmane Bari noonu, waa kër Baye Niass noonu, imaam yi ci dëkk bi noonu. Kon ñooñu ña nga ca la leen war. Li ci des nag, soññe bépp moom ci kaw murit yi lañ koy teg, ndax murit yi ñoo porté projet bi. Kon murit ñu ngi leen di soññaat bu baax waaye ci lii nga xam ne ñun ñoo ko séq, ci lii nga xam ne it ñun ñoo ko woote. Te kenn ku ci ne loo ciy def rek, fabal sa Sëñ Tuubaa teg ci digg bi, nga xam ne li ngay def sa digg ak Sëñ Tuubaa tax nga koy def. Bala ñoo gën a sori ci kàddu yi nag, danoo am noo xam ne tey noonu leen tërale woon programme bi. Ndax kat bala noo tàbbi ci jaayante gi ak di woote bi ak jox mbokki taalibe yi ak sunu mbokki jëwriñ yi nga xam ne ñuy tuubaat bu baax kàddu yi yëkkati seen kanam, danoo bëgg a xamale leen nag cosaani daayira bi. Ndax kat daayira bi ay murit doxunu rek Yàlla indi leen ci dëkk bi ñu sos daayira bi. Daayira bi am na foo xam ne fa la jóge di dox di dox ba egsi fii mu egsi tey. Te dafa baax mbir bala nga caa sóobu mbaa nga cay dem fenn fi mbaa nuy wax li nga xam ne moom leen bëgg ci sunu kanam, ñu demagul ci cosaani daayira bi, bàyyi sunu jëwriñ yi nga xam ne ñoom ñoo sos daayira bi. Ndax ku ne xam na ne daayira bii nu toog tey di daje dem tey bay jàng alxuraan wala ñuy dem bay kuréel di ko jàng ci mbindum arab, loolu su mënee am tey Yàlla ak jëmmi jëwriñ Malick Socé la. Te loolu day loo xam ne fu nu toll ci àdduna bi ñun ñëpp war nañ koy sagoo. Ndax Malick bis bu ne dama naan ko man su ma doon yow a damay daldi dem toog, ndax taxawal nga loo xam ne ba àddunay tukki lu ci waay def ci lu baax Yàlla dana ci génne jox la ci sa wàll. Te xëy na ba muy taxawal lii xalaatul woon ne sax dana egsi fii, ndax am na waxtaan woo xam ne séq nañ ko ak sëñ Malick ci rek cosaanal daayira bi nan la tëddee. Xëy na danañ seetaan waxtaan woowu, suñ ko seetaanee ba pare doog a mën a xëy na dellu siwaat ci plateau bi. Waa baax na, kon ñu bàyyi régie ci kanam, danañ ñëw ci waxtaan woowu nga xam ne séq nañ ko ak sëñ Malick Socé. Waaye li ñu leen bëgg a xamaleel mooy sëriñ Malick mii toog sunu gannaaw moo sos daayira bi. Te loolu baax na ñi nga xam ne ay gan lañ ci dëkk bi wala yàgguñu ci dëkk bi ñu xam loolu. Ndax moom ba mu koy door, ñamu doorandooloon mbir mi, ñooña gëmuñu sax Yàlla. Waaye ñooña li leen daan indi ci Malick mooy maafe bu Malick daan togg. Ñoom ñu demoon ba def ko palaasu lekkukaay samedi bu jot. Ndekete booba Yàlla ma ngay tabax moom la muy tabax. Noonu la Malick nekke ak ñoom, nekk ak ñoom, nekk ak ñoom ba Yàlla indi fi ndem si Yàlla Maodo Sy. Ku na xam na ni Maodo Sy ci boppam, Yàlla na ko Yàlla dolli yërmande ak njéggal, te ñun ñëpp ñu def faati ak fukki lixlaas ak benn ñaanal ko. Maodo moomu su Malick mii demee ba mën a liir arab, Yàlla ak Maodo la. Maodo ko jàngal, moo ko doon sax di ko jàngal ba Malick mën a jàng. Te ba loolu amee ñu nekkoon ci dëkk bi Dan daan def daayira bi ay kuréel, waaye booba benn daayira moo fi amoon. Amul woon daayira Alaaji Maalik, amul daayira Ceerno, amul dara, benn daayira rek fi ne woon. Ñi doon Tiijaan ak murit ñëpp dan daan àndandoo toog di kuréel. Bu ñu indee Taysiir def ko ci français, indi moyen bu def ko ci français, ñu toogandoo di ko jàng. Sëñ Mamoor ñëw na fi ñetti yoon yoo xam ne bi ñuy kuréel français lañ ko doon jàng. Bi mu fi mujjee ñëw fekk mu soppiku, danañu waaw góor yéen de moom léegi jóge ngeen ci mbindum càmmooñ mi, dem ngeen ci mbindum ndeyjoor mi, lii de am na solo lool. Tekki nag nenu li të Ablaye Wade të Yaaye Jaame, yéen moom ngeen réussir. Ndax ku ne xam na ni ku dem ci am mbooloo dan naan na kuréelu nangam toog, buñ kuréelee ba pare jóg ñu ne na kuréel nangam toog. Te fii ci dëkk bi bi ñuy def daayira bi loolu amul woon, ñépp a daan toogandoo ci benn kuréel bi, doo xam koy murit, doo xam koy tijaan, te ñoo doon jàngale. Te loolu imaam lay mii moom bokk na ci ñi nga xam ne moom moo gën a suuxat reen boobu. Ndax tey suñ demee bay gàmmu ba tey tasut, ñun ñëpp daayira yëpp ñooy àndandoo gàmmu, waaye ci coordination imaam lay taxawaayam, pastéefam, mën a maslaa ak ñëpp, moom mi ku dëgëral loolu la ba sunu groupe bi nu am muy planning gàmmu, moom mii lañ def jëwriñ ji. Kon jëwriñ Malick lam sosoon yàquwul ba tey. Te moonte ban demee ba daayira Sëñ Tuubaa am fi, ci biir daayira Sëñ Tuubaa daayira Alaaji Malick am na fi, daayira Baay Ñas ca la génne, daayira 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 ba la génne, ku ne yaa ngi def sa daayira, waaye terewut ba tey booloo gan booloo woon ñu ngi koy ànd ci gàmmu gi. Kon mu mel ni lislaam moom ñun daayira yi nekk fii yëpp ñu ngi ciy góolu. Te lii li tax ma koy nettali mooy dafa am ñoo xam ne ay murit lan, dañuy ñëw ci dëkk bi di gis ni ñuy doxale. Fu ma dajeek ñoom ci programme yi murit yi am ci àdduna bi, dan naan ma yéen li ngeen réussir moo të àdduna bi yëpp. Te loolu day lu ama am solo. Kon tey bu nu wootee fii ab jaayante ne danoo soxla ay koppar ngir taxawal kër Sëñ Tuubaa gi, gis nga leen daayira yépp a fi nekk, te kenn ku ci ne dangaa ñëw indaale xaalis bu bari, te loolu rek mooy liggéey bi. Kon ñun ñi nga xam ne ñooy murit yi, ñu leen di gën a soññaat ci ñu gën a bàyyi xel kër Sëñ Tuubaa gi, te kenn ku ci ne def ci sa wërsëg. Ndax kat kër gi moom lu ma baax baax mën a wax, mën a soññee, lu ma mën a wax mënumaa wax a wax ban tabax kër gi te amuñu xaalis. Kuréel bii li ñuy jàng li muy neex neex mënuñoo jàng xasida ba kër gi ñëw taxawal boppam. Faaw kenn ku nekk def ci wërsëgam. Te yaakaar naa ne li nu sëriñ bi di laaj ñàkkunu ko. Te it nañ leen bàyyi xel ne sëñ bi du ku ñuy jox aw des, nañ jël liñ gën a bëgg jox ko sëriñ bi, te loolu moom mooy li nga xam ne mooy dëgg. Kon ngir dugg ci programme bi rek, élément bi nga xam ne waroon nañ koo dawal ngir xamale leen ak cosaanu daayira bi moo jàppandeegul ci régie bi, waaye saa yu jàppandee dinañ ko indi. Ci kaw loolu dañuy bàyyi sëriñ Kémo Cissé mi nga xam ni moom mooy coordinateuru projet bi, te ku ci def liggéey bu ama ama am solo la. Ndax kat da di fàttaliwaat ne liñ bëgg fii du kër Sëñ Tuubaa ku ñuy def ab jumaa noonu, loolu ci la bokk, waaye dëgg dëgg jubluwaay gi mooy ñu fexe ban dugal njàngalem Sëriñ Tuubaa ci enseignement bi. Lu waay di gëstu man koo gëstu ji ca kër ga, lu waay bëgg a xam man koo fekk ca kër ga. Gannaaw nag dëkk bi dañ koo séq ak ñoo xam ne xëy na déggunu wolof yi may wax, ak it ñeneen ñoo xam ne ñu ngi seetaan te xëy na déggunu wolof yi may wax te nekk ci dëkk bi te am ci intérêt bu baax nag, ndax bari na email yu ñuy jot yoo xam ne Swedish yi ñoo ñu koy bind, di gëstu lu aju ci sunna, di gëstu lu aju ci Serigne Touba ak Cheikh Ibrahima Fall. Ndax am na koo xam ne ab Swedish la, du jullit, te bi muy bind mémoire am ci Cheikh Ibrahima la ko bind, te ci daara ji la ñëw doon ñu laaj, te ci université tubaab yi Swedish yi lay jàngee. Ñu mën a moo tax ñun ñëpp ñu war a bàyyi xel dëkk bi, xam ne dëkku xam-xam la, ñu fonk xam-xam lan te ñu mën a gëstu la. Ñu mel noonu nag boo ci nekkee nga ànd ak jàmbaar joo xam ne jeexalul dara, képp ku weranteeg nit ci xam-xam te teg ko ci xam-xam te sukkandiku ci Serigne Touba doo juum, te koo waxal loo ko wax luy am lay doon, te du ngeen xuloo, du ngeen xeex. Looloo tax nag ñu bëgg li Sëñ Touba bind ñu fexe ba koy jàngale fii ci dëkk bi. Kon sëñ Kémo, soo mënee jege si Tënkal nu projet bi ni mu demee ci Swedish ba suñ mbokki nasaraan yi ñu séqal dëkk bi mën koo dégg. Su ko defee ñu daal di mën a wéyal programme bi. Sëriñ Kémo, bismillah. Sëñ Kémo, ñu ngi lay nuyu, di la siyaaraat bu baax, di la sant, di la ñaanal. Li ma lay wax ci réunion yi rek, loolu laa lay wax bu ñëpp teewee. Ñu ngi lay ñaanal projet bii ñu ànd di ko liggéey, ku ci jàpp, ku ci jàppul, ñun ñëpp ñi nga xam ne ay murit lan wala ay jullit te ne ci àdduna bi yëpp, Yàlla nañ fekkee ubbite ga. Ñun ñëpp Yàlla nañ ko fekkee. Loolu bis bu ne maa ngi la koy ñaanal, ndax dafa neex trop nga nekk ci ab liggéey di ca sonn ba liggéey ba sotti, nga woo àdduna bépp ne ah, lan doon toggkat ñor na, mi ngi nii, kaay leen. Te yow wax dëgg Yàlla, projet bi ñi ngi ko séqal ñëpp ay jaayil la. Xam nga sama maas gi xamuñu dara, aal rek la ñuy doxee, waaye li ngay wax ak ñun teg nga ko ci xam-xam, li ngay doxali teg nga ko ci xam-xam. Kon duñ def lu dul jox la kàddu gi nga tënkal ñu projet bi ni mu tëddee rek ci Swedish. Boo ci noppee ñu mën a wéyal programme bi. Kon bismillah, Sëriñ Kémo.
Asalaamaaleykum. Som sëñ Abdoulaye hade tidigare varit inne på att jag skulle försöka sammanfatta allt det här arbetet och syftet med detta arbete som jag håller på med, det vill säga projektet på svenska. Vi hade en av våra kompisar som skulle ha varit med, men tyvärr så skulle hon behöva åka hem med barnet för att kunna lägga honom då, Sëñ Fallou. Jag vill passa på innan jag går vidare och hälsa på våra andliga ledare som inte har varit närvarande idag. Men samtidigt så har vi en av dem, Sëñ Murtada Mbacke, som sitter här bland oss. Och det är en välsignelse, därför det är någonting som vi alltid önskar oss att vi har bland oss. Sëñ Abdou Houdous och Sëñ Abdou Mbacke är inte här idag. Men Sëñ Murtada Mbacke är här och det skulle väl täcka allting. Som sagt, jag fick den äran att leda detta arbete och det beror inte på kunskap och kunnighet, utan det är med anledning av hela gruppen har kunnat välja mig och få mig att leda detta arbete. Ett viktigt arbete. Ett arbete som skulle innebära vår framtid, våra barns framtid och vad vi skulle kunna åstadkomma i detta land. Och det är ett arbete som behöver finansieras, därför vi har inte den möjligheten att kunna skapa oss någonting utan finansiering. Jag tror att Sëñ Abdoulaye var inne på tidigare. Som sagt, vi har ju startat ett projekt och projektet fortgår. Och det är ett ansvar som vi har, eller ett uppdrag som går ut på att vi ska sprida Cheikh Ahmadou Bambas läror i enlighet med Koranen och profeten Muhammed sallallahu alaihi wasallam. Det vi gör just nu, det är att vi försöker göra vårt bästa för att hitta finansieringen, och det är en väldigt stor förväntning på våra kamrater som sitter här och som befinner sig runt omkring ute i världen. Och arbetet som Sëñ Abdoulaye var inne på, det betyder att vi ska försöka förena alla muslimer i Sverige. Inte bara vi som tillhör den muridiska kongregationen, utan vi ska ju förena alla muslimer. Vi ska kunna hitta möjlighet att utveckla ett solidariskt nätverk, hjälpa de fattiga och behövande, främja förvärva av murid islamiska lokala center i Sverige. Och det är därför vi har hittat ett svensk benämning som heter Touba Kultur- och Bildningscenter. Och Touba, det är heliga staden i Senegal där Sëñ Touba är begravd. Och så har bildning Jag tror att alla vi som bor i Sverige kan förknippa Sverige med bildning. Och sen kulturen som är otroligt viktigt för våra barn och framtiden. Och så centret, det är där vi kommer att hålla till. Och det kommer att bli en moské, ett ställe där vi kan bjuda in väldigt många studenter från universitetet. Det kan bli någon forskningsställe och det kan bli ett ställe där folk träffas och kunna diskutera. Och det är vår skyldighet och vår möjlighet att kunna främja islam i detta land, där vi upplever islam ligger efter när det gäller den ekonomiska eller den tekniska utvecklingen här i Sverige. Så det kommer att bli ett centrum för forskning. Vi kommer att behöva ha väldigt mycket kontakter. Och samarbete utåt kommer att gå ut på att vi ska kunna samarbeta med alla våra bröder som finns utanför Sverige. Och vi kommer att samarbeta med departementen här i Sverige, regeringen och regioner, det vill säga, om jag säger regioner, då menar jag gamla landstinget. Och socialtjänsten, där vi har ett väldigt stort behov av samarbete, utbildningsdepartementet, och vi kommer att kunna utveckla våra samarbeten med alla studieförbund, socialdepartementet, svenska medier, utbildningsdepartementet, kriminalvården, för att kunna besöka intagna på anstalterna. Det behovet finns och jag tror att med hjälp av er som lyssnar på oss och ser oss här, då vet vi att vi har väldigt stort behov av det ekonomiska stödet för att vi ska kunna gå vidare och förverkliga våra drömmar tillsammans. Jag stannar här och jag tackar för mig och tack för att jag fick den här möjligheten att kunna prata inför er allihopa. Tack. Assalamu alaikum.
Jërëjëf Sëriñ Kemo, kaddu yi am na solo lool. Mu mel ni nin ko defe noonu daa bokk ci aaday dëkk bi, ndax kat buñ séqee liggéey bi ak ñoo xam ne liggéey bi da leen a yitteel te naam sax duñ ay jullit. Kon sunu toogee di waxtaane projet bu toll nii, jaadu nañu wax ko ci seen làkk ban gën a xam ñun sunu taxawaay ci dëkk bi. Ndax ni ko Sëriñ Kemo waxe, wax na ni ñun saa yu kër gi taxawee danan jaxasoo ak police di liggéey ak ñoom, danañ liggéey ak université yi, danañ liggéey ak école yi, danañ liggéey tam ak police criminelle bi, danañ liggéey tam ak ñi nga xam ne ñoo yor ñiy wut liggéey ci dëkk bi, danañ liggéey ak hôpital yi, danañ liggéey ak ñépp ban xam ne dañ fee bëgg a nekk malgré ay jullit lan, waaye di jàngale njàngaleem Serigne Touba ba pare ànd kook ñoom. Kon mu doon loo xam ne mënta woon a ñàkk ñu wax ko ci Swedish ba ñoom ñi nga xam ne ñu ngi nuy seetaan di topp jataay gi mën a xam loolu. Bu loolu weesoo, waxoon nañ leen ko ci njëlbeen gi, muy taarix bi nga xam ne daara ji da koo am, maanaam njëlbeenuk daayira bi. Te njëlbeenuk daayira googu, ki nga xam ne moo sos daayira bi mi ngi nii sunu gannaaw toog, muy jëwriñ Malick Socé. Ñu séqoon ak moom waxtaan woo xam ne tënkal nañu rek ci cosaanal daayira bi, fan la doore ba fii daara ji toll nii. Kon mu mel ni dañuy bàyyi régie nu andil nu waxtaan wi nga xam ne moom lañ séqoon ak jëwriñ Malick Socé. Suñ ci jógee rek mën a wéyal waxtaan wi, incha Allah. Kon waa régie, bu dee élément bi disponible na rek, bismillah. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, comme niñ leen ko waxee woon ci njëlbeenal programme bi, ñu ngi leen di xamaleek jëwriñ Malick Socé mi nga xam ne moom moo sos daayira Touba Sweden di daayira Manhajul Suluk. Sëriñ Malick, gannaaw bi ñu la nuyoo siyaare la, ñu amoon laaj boo xam ne moom la ñuy ubbeeg yow jataay gi, muy daayira bi kañ nga ko sos ak fan la sos. Asalaamaaleykum wa rahmatullah, mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, comme niñ leen ko waxee woon ci njëlbeenal programme bi, ñu ngi leen di xamaleek jëwriñ Malick Socé mi nga xam ne moom moo sos daayira Touba Sweden di daayira Manhajul Suluk. Sëriñ Malick, gannaaw bi ñu la nuyoo siyaare la, ñu amoon laaj boo xam ne moom la ñuy ubbeeg yow jataay gi, muy daayira bi kañ nga ko sos ak fan la sosoo.
Asalaamualeykum wa rahmatullah.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Sëñ Ablaye, sa laaj bi moom dinaa ci sawar a tontu lool, parce que daayira bi mu ngi sosoo fii ci Stockholm, fu ñoo ooyee Tumba. Daayira bi 85 laa door. Musoon naa dem Touba, boobu maa nga Sénégal di jàng métier. Touba googu nag, Baay Faal ya laa fa toppoon daal, gis ñun seen affaire neex ma. Ma ñëwee fii, ma toogati fii nag, jékki-jékki benn time ñu ma génta lu mel ni Maam Cheikh. Ma ne man yëfi club yi léegi yëpp dama ko war a bàyyi te def yëfi Baay Faal yi. Gambien yëpp naa hee Malick fi mu nekk nii, soo ko gisee njaxas yi rek laa sol, bàyyi mel ni dof. Waaw, may dox di dox di dox nag, boobu kaset laa daan teg. Kaset yi ma jëlee Touba. Su samedi jotee ma togga domodaa ju bari. Skinhead yi nga xam ne ñoo bañoon nit ñu ñuul ñi, ñoo bokkoon di same building. Su ma toogaan, ñoom togga bi rek moo leen daan indi. Ñu lekk ba suur, waaye ma profito tegaale kaset. Ñu laaj ma lii lan la, ma ne leen waa lii Serigne Touba la, wax yëfi Cheikh Ibra. Ñoom ñu nangatoo man, waaye lekk bi moo leen fa teg noonu, waaye déglu nañ. Man suma message bi ma jàllale waale ko. Ba time di dem di dem di dem, ñoom Maodo si Malick, moom xaafis alxuraan la. Suma grand bi Alaaji di fi war a indi Ifa Mbondi. Time boobu Svenska Gambiska Förening bi, Alaaji moo ko sos. Ñu jaar ci loolu, Förening la, man aw ma woon Förening de, boobu yëfi Serigne Touba bi rek. Waaye ci foofu laa bootu woon. Ñu dem jëli ñoom Ifa Mbondi Holland, Maodo ñëwaale. Maodo bi mu ñëwee nag, mu wan ma ne ñoo bokk sëriñ, Sëriñ Cheikh ay sëriñam.
Sëñ Cheikh Say.
Sey. Maodo gën moom xaafis alxuraan la, moom ku ma salas ci yëfi alxuraan yi ma jot a mun yu ci bari. Moom moo ma ko daan sax.
Maa mu mel ni dañ ne yow sax Maodo si moom mooy ki la jàngal alxuraan ba nga mën a liir xasaay.
Ba ma mun a liir xasaay bii nii.
Beneen laaj bi mu rëcc ci wax ji nga wax léegi, maanaam ñi nga xam ne dañoo raciste te nga dëkkoon ak ñoom.
Waaw.
Te yow maafe bi nga daan togg, waaye skinhead, maafe bi nga daan togg tax ñuy ñëw ak lekk bi. Maanaam yow li nga leen daan tegal ay sikkar la wala ay kuréel?
Thank you very much. Ay sikar la. Ay sikar yii laa leen daan tegal. Su ma tegee sikar yi, yuuxu yi, ñu ne ma lii dafa bari yuuxu. Ma ne leen waaye ñun lii la. Su ko defee ñu déglu, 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 lekka ba pare. Léegi-léegi sax dañ daan bugg a indi seen hot dog yi teg. Bi ko teeb bu rëy laa daan amee foofu. Soo mu mel ni feet samedi bu ne. Gaa yi xam ne foofu il faut ñu ñëw fa daal lekka si. Def nañ ko sax ba benn bés ñu dajji konsum ba, indil ma drink yaa yàppa yaa dama pour next.
Pour next samedi.
Ay police yi.
Ey, macha Allah, sëñ Malick. Sëñ Malick, gannaaw bi nga fexee ba raciste yi ak ñun ñëpp di dikk ci bis bi ngir lekk ji, waale yow nga ko doon def ngir Yàlla jëmmi sëñ Tuubaa ji.
léegi Waaw.
Bi loolu weesoo ba Maodo si tàbb si ci dëkk bi.
Waaw.
Murit yi commencé tàbb si dëgg-dëgg daayira bi nag foofu, ban taxawaay nga ci amaat ak nan nga defaat ba dajale nit ñi?
Voilà. Léegi bi Maodo ñëwee, door di ñu jàngal ñuy nafar. Di nafar ba yàgga, man mete groupe mi.
Merete.
Merete.
Waaw.
Soxna Aminata.
Soxna Aminata.
Mu ngi amoon 18 years ñëw. Ñun ñii ñoo ko tuubal.
Waaw.
Mu bokka jàppa. Beneen Maodo am gan ku ñoo ooyee Coofal.
Coofal, waaw, waaw.
Coof.
Coof.
Coof ñëwut moom it. Bokka. Yàggut kii ñëw, seex bi.
Seex bi, Seex Momar.
Seex Momar tam ñëw. Bokka. Ak beneen waaju ñoo ooyee Bamba si.
Bamba.
Bamba. Daayira ba nag door di am doole. Léegi ñoom ñooñu su jigéen da daayira bi nag dafa am, xam nga jarul ma de wax ci loolu. Jigéen ñi dañ ci bari woon, tubaab yi.
Jigéen ñi tubaab yi.
Waaw, soo ñoom ñoo amee woon di ñu defal administration yee yooyu.
So léegi Bamba, su léegi-léegi mu am job dem. Maodo kii naka Jaw. Ñoom daal lifinuñ woon ci lifin, waaye man dama gisoon ne daal lii dama ko war a jàppa. Demaguma time boobu, demaguma Tuuba de, man ne ci rek. Ñoom buñ demee, affaire bi seey, waaye man maa ngee dox rek toujours. Ma door nag di xëcc ak Gambian yi. Xam nga li ma laa ni, Gambian yi wan ma ne ñoom Tiijaan lañu. Ma ne leen nag lii one man daayira la. Su magal jotee, time boobu duma daan dem. Damaa def magal gu rëy, waaye sëriñ bu ne dama ko tay ci biir. Dinaa tay Cheikh Tidiane, tay Baye Niass. Ñëpp gis seen boppa. Ma defar cere yeeg kii, man maay daan def yëpp. Ñëpp ñëw, ñu jàng ko jàng yu neex. Boobu translation.
Waaw.
Translation lañ laa amoon nii, dañ ko try di ko Mete. Liggéey na ci loolu torop.
Waaw, Aminta Mete.
Waaw, Aminta Mete.
Kon mu mel ne ñun bi ñu dikkee ci dëkk bi, xasida yi ñu fi fekkoon muy Taysiir bu Alaaji Maalik ak Muwaay bu beeg yooyu ñu defoon ko français.
waaw, Waaw.
Kon cosaan li moom mooy Mete moo ko daan bind ci français di ko indi.
Di ko indi, waaw.
Kon mu mel ni
ko man maa ko daan, su Maodo di ko wax, Mete di ko binda. Xam nga li ma la ni?
Xam naa li nga wax.
Mu ne translation. So Tijaan yee ñëpp a ci ñu def ko mooy dol yi bulo yi ngeen fi fekka.
Waaw, ndeysaan.
Bi ko dol yu Aziz mi ak yéen ñi
ne tënkal nga nu ko li nga xam ne mooy cosaanu daayira bi. Ndax kat dafa bokk ci mbooloo bu ñuy dox, am ñoo xam ne dañoo ñëw tàbbisi ci mbooloo mi, day baaxit ñu xam mbooloo moomu lan mooy taarix bi. Looloo tax bi ñu demee ba tollu fii war a taxawal fundraising bi, ñu ne kat danañ xamaleek àdduna bi yépp cosaani daayira bi, fan la sosoo ak li mu dox, li mu dox ba tey jii mu toll fii ñu war fee am kër Sëñ Tuubaa. Gannaaw bu nu jógee ci li nga xam ne moom mooy li ñu Malick Socé, jëwriñ Malick Socé doon xamaleek cosaani daayira bi, dañuy tàbbiwaat ci biir waxtaan wi, di ci dalal sunu jëwriñ, sunu kilifa, koo xam ni saa su ne buy wax dana wax ci kàddu daayira yépp yi nga xam ne ñoo nekk ci dëkk bi, dana wax it ci kàddu imaam yépp yi nga xam ne ñoo nekk ci dëkk bi. Tey jii daayira yi fi teew yépp àndandoo doon jox ko seen kàddu, muy imaam Lay. Dana yëkkati nag ay kàdduy soññe yu jëm ci kër gi, dana dikkit ci njariñu kër gi, dana dikkit ci njariñu def sa alal ci yoonu Yàlla. Sunu jógee ci imaam Lay nag, doog a mën a wéyal programme bi. Kon mu mel ni dañuy jox kàddu gi imaam Lay. Imaam, ñi ngi lay nuyu, di la ziyaara, di la dalal, di feddaliwaat kóllëre gi Ceerno Abdourahmane Bari sa wasila am ak Serigne Touba. Ndax toog nan ba tàyyi, suñ ko masee siyaare, dañuy waxtaanal ci Sëñ Touba ban màndi. Doo ko seeti mukk te joxu la ay xisa yu baree baree bari ak i jàng yoo xam ne da la koy rëddal yu jóge ci Sëñ Touba. Te loolu day lu ama am solo. Ñu ngi koy ñaanal nag Yàlla yàggal ko fi lool, mu wér ba lépp lu mu bëgg a liggéey mu liggéeyal ko ci barkeb yonent bi. Kon imaam Mohamed Lay, bismillah, nga yëkkati kàddu rek ci turu daayira yépp ak imaam Amadou Kane ak Maxtaar ak ñépp rek. Bismillah.
Auzu billahi mina seytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wa sallallahu wa sallama ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Bokk ñi bokk Yàlla, assalaamu aleykum wa rahmatullah. Damay tàmbalee suma wax rekk ci di sàkku ñaan ci ku nekk ba ma mën a am alal gu bari gu may def ci kër gi. Waaw, loolu moom maa ngi koy sàkku ñaan ci yéen, te xam naa ne bu ngeen ma ko ñaanalee Yàlla def ko, ngir ñaani soppe moom Yàlla daf koy nangu. Waaye ma santaat Yàlla beneen yoon yi tamit rek ci mbaax gi nekk ci yéen.
Dama koy wax ci waxtu wu nekk ne Sëriñ Tuuba daal, taalibeem yi defar na leen ba nga xam ne ku ñu gis rek kookaa leen di gënal seen bopp. Kon nag jikko yu rafet yooyu, ku am àndandoor yu mel noona, na nga jàpp. Ñu ngi sant Yàlla beneen yoon itam ci jëwrin Malick Sène mi ngeen wane nii, Malick Soose mi ngeen wane mu doon wax taarixi daayira bi. Te wax naa ko ci ay jotaay yu bari, ci nii nga xamee ne ñun ñii sun daayira bi noonu lañ leen jëlee, def leen exemple ci ni nga xamee ne noonu lañ doon àndee. Biñ fi ñëwee fekk fi daayira murit bi, ni nga xamee ne noonu lañ doon doxee, ñu jóg ànd ak yéen bokk di liggéeyandoor. Ba sun Al Yaqutati Durari bi nga xam ne Cerno Abdourahmane Bari bind na ko ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, exemple bi ci ni nga xamee ne noonu ngeen di toogee di durus, ci yéen lañ ko jëlee ba ñu ni tamit, comme ni ngeen ko waxee rek, ñu bindeen ko ci mbindam angale, waaye mujjanteel gi ñu ëlbati ko ci mbindam arab, waaye exemple bi yépp ci yéen la. Te ni ngeen ko waxee noonu la, yéen a tàmbali mbir mi, te yéen ay exemple yi, te ku roy ci yéen i tamit, wallahi lu baax rek lay am. Kon loolu sant Yàlla la. May wax nag ne tànki kanam yii nekk ci yéen, comme ni ma koy waxee ci waxtu wu nekk rek, bu ngeen ci mës a gis seen bopp, parce que du yéen, sëriñ bi la. Kon nag tànki kanam yooyu ngeen di doxee nag, na ngeen xam ne ca kanam rek la jëm. Waaw, na ngeen xam ne ca kanam rek la jëm. Waaye nag dama daan dégg sëñ Mansour Sy di wax benn wax, mu ne ku dara jaral dara, fokk nga jëlee ca dara. Waaye nag ku dara jaralul dara yi tamit, doota jëlee dara. Kon nag fokk mu jaral la dara. Comme ni ko Cheikh Abdallah waxee, mbir mi yéene mu ngi ci, innamal a'malu binniyaat. Loolooy li wér, jëf yépp mu ngi tàmbalee ci yéene. Man ngaa am yéene, ci biir yéene ji sax Yàlla fay la. Parce que dafa am benn waay boo xam ne dafa jugoon ne dafay tabax jumaa. Mu ne nag jumaa ji may tabax nii, bugguma kenn def ci dara, man maa koy tabax ba mu pare, bu ci kenn def dara. Ñu bàyyee ko ko. Mu nekk ci liggéey bi ba jumaa ji pare. Mu ne nag jumaa ji fi mu nekk maa ko tabax, suma tur laay bind ci bunt bi, ñépp xam ne man maa ko tabax. Mu bind turam ci bunti jumaa ji ca kaw, ku ñëw rek xam ne sëñ Abdallah Diop mii moo tabax jumaa ji. Waaye benn bis la tëdd rek gént. Bi mu géntee gis ñu far turam, bind fa turi beneen jigéen. Waaw, mu ne lu waral lii? Mu toogaat nelawaat ba muy ñetti yoon mu di ko baamtu. Gént gi bu ñëwee rek ñu far turam, bind ci turi beneen jigéen. Bi mu ko defee mu laajte ana jigéen ji, ñu wan ko ko. Mu ñëw mu laaj ko, mu ne ko man dey suma jumaa ji bi ma koy tabax dama ne woon bu ci kenn def dara. Ndax dafa am loo xam ne def nga ko ci jumaa ji? Mu ne ko ah, ma suma see def xaalis de. Waaye benn bis romb naa fas yi nga xamoon ne ñu ngi leen doon yeb, ñuy enu móol yeeg bagage yu sew yi di indi ci jumaa ji. Ma gis ci wenn fas wu sonn lool, mar ndox. Ma jox ko ndox mu naan ba màndi, loolu dey def naa ko ci. Mu ne ko kon xam naa looloo tax ngir sa yéene bu rafet booba. Xoolal loolu rek, fas wi nga xam ne moo enu woon bagage yi, mu jox ko ndox mu naan ba màndi, Yàlla nangul ko lu weesu waa ji nga xam ne moom moo génne alalam def ko ci. Kon ba tax na tamit yéene lu baax la ci mbir mi, waaye tamit rek fokk nga jëf. Nit ki mën naa jëf mu doon jëfi puukarewu, Yàlla nañu Yàlla musal ci loolu, waaye loolu sax du jikko murit. Murit buy def, Yàllaa tax muy def ak Sëriñ Tuuba, loolu lañ leen jàngal. Kon nag ba tax na li ngeen di def nii tànki kanam la, ca kanam rek la jëm. Te ñun ñoo ki yéen dañ nekk benn famille, dafa yàgg. Lu xew Boggal, waa Tuuba yee ñëw def ci lu ne. Toog nañ ñun ñëpp fii am fi programme. Sëriñ bi gërëm Kéemoo ci kanami mbooloo mi yëpp. Mu ne am na mool yu bari ñuy gis Boggal ak ay saako ciment yu fay wàcc, ñu naan liggéey sëriñ bi, ndeke yëpp Kéemoo Siise la ca biir Boggal foofa. Kon lii exemple la boo xam ne nii dëgg-dëgg ñun ñëpp war nañ cee jëf suñ kéemtalaay kàttan.
Te xam nañ ne yéen bu ngeen demee ba kër gi taxaw, da ngeen ciy génne seen loxo ba mu set wecc, fi ngeen nekk rek ngeen di nekk. Humility boobu noonu nekk ci yéen, ni ngeen wàccee seen bopp na nga xam ne da ngeen di jiital ku nekk, loolooy tax rek fokk Yàlla di leen yëkkati. Suma papa dafa am wax ju ma daan wax, mu ne ma booba mu ngi may wax ci moytu rëy. Mu ne gis nga aeroplane bu fekkee da nga ko fekk ci airport, da ngay gis mu rëy ba bugg a dee ngir ni mu taxawee. British Caledonia nga fekk mu ngand ba bugg a dee. Mu ne ma waaye di moomu naaw di jëm kaw rek muy gën a tuuti. Mu ne ma nit ki nag buy yëkkati boppam i tamit day gën a tuuti rek, waaye nag boo wàccee sa bopp rek su boobaa yow tamit da ngay doon koo xam ne ku rëy nga. Te jikko yu rafet yooyu noonu yëpp gis nañ ko ci yéen, te sëriñ bi moom moo def loolu ci yéen. Ku nekk ngeen jël ko boole ko ci seen bopp, ci lépp lu ngeen di dugg tamit, su boobaa tamit ngeen boole ñu si, donte doontuñ ci dara sax wala mënuñ ci dara. Parce que si Abdallah dégg naa ko ci waxam ni mu rafetalee wax ji, ngir lan? Dafa jëf-jëfi jullit rek, ngir yonent bi salaa salaam dafa wax ne kenn si yéen du gëm lu dul li mu bëggal boppam mu bëggal ko mbokkam. Suma sëriñ Cerno Abdourahmane Bari mu ne ma man hadis bi ni ma ko déggee nag, jiitalal bëggal sa mbokk mbaax laata yow sa bopp. Mu ne dafa mel ni toj laayit boo jël rek nit ko ci seetu bi, leer gi ci yow lay dellusiwaat. Kon mu mel ni li ngeen di def yi yëpp ak mbaax la gu ngeen di yóbbu, waaye tamit ci yéen rek lay dellusiwaat. Fi may tëjee rek mooy ci liggéey bu rafet bii nga xam ne yéen a ngi koy def. Ay at ci gannaaw ci sëriñ bi daf fi ñëw, Cerno Abdourahmane Bari. Bi mu ñëwee ñu ànd julli ji jumaa, man mii ak ñeneen ak ñeneen, Abdallah Ndiaye mu nga fa woon, suñ président ni daayira, xam naa mu ngi si yoon di ñëw. Ci jumaa Turkiyet yi nekk Jordbro, foofu la ñu jullee. Biñ jullee ba noppi ñu génn ci biti, ma ne ko sëriñ bi ñii day ñun ñoo leen fi jiitu fuufi yoon. Man ci dëkk bi fii rek Sweden am Jordbro foofa dëkk naa fa jamono yooyu lu weesu 15 years. Te naar yi biñ fi ñëwee yàggut, waaye xoola place bu mag biñ fi am nii, jumaa ju mag lañ fi am fi mu nekk. Sëriñ bi ñaanal ñu ñu am lu mel nii. Sëriñ bi ne man de dafa mel ni dafa am benn lanc bu ma sexoon rek, nga pes ma rek ma yable ko. Mu ne ma su ma yéene yépp li ma doon bugg a waxtaan ak yéen mooy bu fekkee ne ñëw naa ci dëkk bi ma wax ak yéen na ngeen fexe pour am fi place bu ngeen di jaamoo Yàlla. Waaw. Kon nag mu mel ni sëriñ bi bu ñu waxee loolu ñun ñu di ci yëngu, ñu gis yéen i tamit ngeen di ci yëngu, di ci doxee anam boo xam ne nii anam bu rafet la ngeen yéene si ñun ñëpp. Kon su boobaa ñun tam dañuy jël liñ am yëpp boole ko si, su boobaa ñun ñëpp ñu bokk moomandoor barab bi. Ba tax na suñ waa daayira waxtaanee nañ ko, apprécier nañ ko, te am na somme boo xam ne pare nañ pour jël ko teg ko ci seen loxo. Ànduma ak somme bi fi mu nekk, waaye daayira bi pare nañ pour yëkkati benn somme, su ko defee ñu dugalagum ko ci, te du doon loo xam ne benn yoon lay nekk, dafay doon loo xam ne luy continuer la, ñu bokk di ci ànd ak yéen di ci liggéeyandoor. Waaw, loolooy li nga xamee ne nii tey rek maa ngi ko doon discours ak Abdoulaye Ndiaye président bi, ñoo waxtaan ci lu yàgg ak i tamit ay yeneen yéene yoo xam ne am nañ ko ci, waaye daal ñu ngi kontaan lool di ci bég tey tamit di ñaan Yàlla, Yàlla sottil ko mu sotti ci anam bi nga xamee ne moom la gënee ci barki yonent Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Imam Ahmad Kan moom dafa dem Gambia, looloo tax yaakaar naa mënut fee teew, waaye moom kuy rafetlu lii la, parce que mbir mi sotti ci ak def si la rek. Turu Samfon bi ci li muy liggéey yépp yéen a ngi ci tànk yooyu. Tey tamit noonu la, gis nga mbir mi moom fokk rek ngeen xëccoo jëm ci Yàlla pour mun a am lu baax. Xëccoo mbaax nag moom loolu fiiraange añaan rek loolu mënu cee xaj bu fekkee ne Yàllaa tax nga di ko def. Kon ba tax na bu turu Samfon bi di doxee nii, yéen tam ngeen ñëw di doxee noonu, da ngeen doxee ni ngeen war a doxee. Waaw, bu ci njëkk a sotti rek su boobaa ñun ñëpp rek ñu bokkandoor ko. Yal na Yàlla yombal lépp, yal na Yàlla def ay taalube. Sunu seexu murabbi nangul ñu sunu taalube. Ma tëjee ne nekk taalube rek am solo, nekk taalube rek moom moo am solo. Dama dégg si Abdou Khadir mu daan wax ne am sëñ Bass Abdou Khadir mu daan wax ne sëñ Masaxir da daan wax ne waaw su ko óoroon ne sëriñ Masaxir Lo da daan wax ne su ko óoroon ne sëriñ Touba nangul na ko taalubeem, su boobaa rek jaral na ko mu bàyyi julli ak or. Su ko wóoroon ne xoolaf sëñ Masaxir fi mu toll di wax wax ju mel noonu, ci sëñ Bass Abdou Khadir laa dégg mu wax wax ju mel noonu. Kon ba tax na nekk taalube rek moom moo am solo.
Yal nañu Yàlla def ay taalube. Sunu seexu murabbi nangul ñu sunu taalube, ñu ànd ak ñoom ba faw, te Yàlla buñ mus a gis sunu bopp, bi jaay Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Di jéggalu ci kàddu yi, lu ci yàqu ngeen xam ne sunu xam-xam bu matadi la, waaye su rafetee ñu gërëmee ko Yàlla ak yonent bi. Wa axiru daawaana anil alhamdulillahi rabbil alamin wa salaam. Jërë ngeen jëf.
Jërëjëf yaa imaam, kàddu yi am na solo, te kàddu yi nga fi yëkkati it du lu nu bett ci yow. Saa su ne taxawaay bi rek nga am, te taxawaay bi yamale woo ko ci sunu daayira bi ñun kepp. Ñi ngi leen di sant, di leen gërëm bu baax, di siyaare bu baax sëñ Waly. Mu mel ni waa kër Alaaji Malick ñooy doog a yegsi nii ci barab bi ci njiital sëriñ Waly. Ñu ngi leen di siyaare bu baax. Kon mu mel ni dañuy wéyal programme bi, yëkkati kàddu yi jox ko soxna Fatou Mané mi nga xam ni moom mooy yaayu daara ji, di jëwriñu ñépp ñi nga xam ne ñoo aju ci daayira soxna Jaara bi. Doon it koo xam ni boroom pas-pas la, doon it koo xam ne wax dëgg Yàlla, maanaam man léegi-léegi ni muy soññe sax góor ñi sax, danga naan soxna Fatou Mané ci boppam moo leen di soññ, ndax bëggam Serigne Touba ak bëggam Cheikh Ibrahima Fall. Kon mu mel ni soxna Fatou, dañ lay jox kàddu yi nga jàllale say kàddu, gën a soññaatit seen fédération bi. Naam, gis nañ taxawaay bu am solo bi ngeen ci am, gis na nit ban ko dooree ba léegi ñun ak jëwriñ yi nekk Danemark ak yeneen dëkk yépp ñoo ko ànd. Wax dëgg Yàlla, ñu ngi leen ciy sant bu baax. Kon soxna Fatou, kàddu yaa goog rek nga yëkkati say kàddu soññe. Bismillah.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ñi ngi jéggalu bu baax a baax a baax a baax, di jël kàddu fii ci suñu kanamu kilifa yi, sëñ Moutala toog. Wax dëgg Yàlla, ñuy jël kàddu ci kanamam, ñu ngi ciy jéggalu bu baax a baax a baax a baax. Di jéggalu tamit ci yeneen jëwriñ yi nga xam ne ñoo fi nekk, ndaxte ñun moom, wax dëgg Yàlla, suñu kàddu amul solo. Ndax comme sëñ Ablaye lim fi wax sànq ba léegi rek, ci loolu la ñuy tënku. Ndax waaye comme ni mu ko waxee rek, comme ndigal la moom, mënuñoo bañ a def ndigal gi ñu jox. Waaye ñu ngi ciy tàggu sëñ bi bu baax, di ko jéggalu comme ni ma ko waxee. Di lii kàddu soññe la rek ci ñun ñi nga xam ne ñooy jigéen ñi. Di nuyu nag jigéenu daayira yi, ñoom ñëpp ay jàmbaar lañ, ndax ñoom ñëpp, wax dëgg Yàlla, ci liggéey sëñ Touba gi nekk ci biir dëkk bi dañ ciy taxaw, feeñ ci loolu, fës ci loolu, am ci pasteef lool lool lool. Waaw, te sëñ bi moom soxlawul dara, pasteef rek la soxla. Waaw, ndaxte boo xasee ba am pasteef rek ci sëñ Touba, sëñ bi moo lay fayal boppam. Ndax nee naa leen, bésu sëñ Touba moom soxlawul kenn di ci feeñ, ndaxte moom defal na ba defal na léppam ba pare. Li ñu naan barigo bu rattax la, dañ ko teg ci fu rattax fi nga xam ne yow boo ci tegee sa loxo mu dem, boo ci tegul sa loxo mu dem. Donc looloo tax ñu jéem cee barkeelu rek, teg ci suñu loxo, sëñ bi yóbbaale ñu. Te comme ñun dañoo bëgg sëñ Touba, bëgg maam Cheikh ak Soxna Jaara, te moo ñu yoral suñu àddina, yoral ñu suñu àllaaxira, defe naa ne loolu war nañ cee takk suñu ndigg lu baax a baax a baax a baax, ba nga xam ne lépp lu ñu bëgg pour ci sëriñ bi mu jëm ci sëriñ bi rek, war nañ cee fas suñu yéene bu baax di ko ci def. Te xam ne sëñ bi moom am na pay, ku ko lebal bëccëg rek mu fay la guddi. Waaw, ku ko lebal weer mu fay la asamaan. Waaw, sëñ bee mel noonu. Donc yàlla nañu Yàlla may ñu am pasteef gu wóor a wóor a wóor ci sëñ Touba ak ci maam Cheikh Ibra Fall ak Soxna Jaara. Waaw, loolu daal moom la ñu waxoon ne dañ koy wax. Ñu gestu ci tamit, seet waa dëkk bi yépp, comme niñ ko doon waxtaanee maak Soxna Marème léegi rek, pour waa dëkk bi, surtout jigéen ñi, ñun ñoom la ñuy sañ a soññ. Ñëpp nañu xam ne parce que ëpp nañu lii ci daayira bi.
Ablaye Diop wax na ko léegi, jigéenu daayira bi bare nañ lool, waaye comme niñ ko waxee rek, ñi ngi fii waaye gisuñu ñu bare. Xam naa ne ñu ci bare yi ñu ngi ci béyum tool gi, xam naa ne di daw di dem di liggéey ak yooyu yëpp rek, waaye nañuy bàyyi suñu xel ne béyum tool gi baax na, waaye bu sëñ bi ayee dañu war di bàyyi suñu mbéyum tool ñëw féetoog sëriñ bi, te xam ne ne ñun suñu lépp rek lu ñu yaakaar ci àddina ak laaxira yëpp ci sëñ bi la ne. Kon nag war nañu góorgóorlu daal ba nga xam ne ne daal dañuy jéem a jël sëñ bi jiital ko ci suñu lépp. Di sant nag ñi nga xam ne ne ñoo def comme waa Danemark, waa Norvège, fédération maam Soxna Jaara bi nekk ci Scandinavie bi, ñoom Soxna Alimatu yaayu daara, ñoom ñëpp rek ñi ne ci biir fédération bi. Waa Danemark yi yónnee nañu seen jaayante, yoon xamaguñu nag somme bi sax, ndax ñoom bëgguñu sax ñu wax somme bi, waaye na ngeen xam ne ne ci ñi participer ci jaayante sëñ Touba gi, ñoom seen loxo ngi ci. Waaw, xam naa ne après nag dinañ ko yónnee ci daayira bi incha allah. Ñu ni tamit comme fi mu nekk nii ci actualité yi ñu nekk, politique, ci politique la ñu nekk. Man ma bokk ci Benn Bokk Yaakaar bi nga xam ne ne yónnee nañ ma 2000 couronnes pour ma mën koo joxe ci daayira bi pour jaayante sëñ Touba gi. Yónnee nañ ko ci Suisse daayira bi, après dinaa ko won Ablaye Diop mu gis ko. 2000 couronnes yónnee nañ ko waa Benno Bokk Yaakaar, yónnee nañu 2000 couronnes ak xeeb. Waaw, dañ ko xeeb loolu sax, waaye sant rek. Waaw, parce que comme ci politique la ñu nekk nii, te waa Sénégal ñëpp a ngi ci politique, ñu xalaatoon ne war nañ cee def suñu naq ñaq ndax sëñ Touba. Waaw, ñu ngi jéggalu nag ci kàddu yi ñu jël nii, di ci jéggalu bu baax a baax a baax, di nuyu sëñ Muntada, di nuyu sëñ Cheikh Abdou, di nuyu ñëpp rek, di seet ñëpp. Waa kay, jërëjëf.
Jërëjëf soxna Fatou, woote bi am na solo, kàddu yi am na solo lool. Yow jëwriñ nga joo xam ne say kàddu ci mbooloo mi day loo xam ne lu ñépp di rafetlu la, ndax bis bu ne ci réunion yi doon am ngir waajale ko bis bii ñu am tey, taxawaay bu ama am solo ak soññe yu ama am solo nga ci doon indi, te loolu day lu ama am solo, ndax lislaam kenn mënu koo wax te doo tudd jigéen, ndax yéen bu lislaam taxawee rek yéen la. Kon ñu ngi leen di sant, di leen gërëm bu baax, di sant tam waa Benno Bokk Yaakaar ci loolu ñu def. Yal na leen ci Yàlla fay, te lépp lu nu am ci lii nuy doxal rek yàlla nañ ko bokk ak ñoom ci barkeb Sëñ Tuubaa. Kon mu mel ni dañuy wéyal kàddu yi nga xam ne rek danañ ko wasaare ci mbooloo mi ba tey, di fàttaliwaat ñépp ñi nga xam ne rek dañ ñuy doog a dab ci direct bi, ne tey jii li ñu fi dajale mooy jaayante goo xam ne dañ koo ubbi woote ko ngir kër Sëriñ Touba goo xam ne dañ koo bëgg fii ci Touba Suède. Looloo tax ñu woote bis bi, bëgg kenn ku ci ne foo munti nekk ci àdduna bi rek, soo xoolee ci image yi, bu dee yaa ngi Sénégal mën ngaa participer ak Wave, Orange Money, Free Money ak Money ak Kopar Express. Koo xam ne it yaa ngi ci diaspora bi, soo duggee ci Kopar Express mën ngaa participer ak sa Visa card, mën ngaa dugal sa wërsëg. Koo xam ne nag yaa ngi fii ci Sweden, am na Suisse, am na banque Overföring, compte bi Swedbank la, mi ngi ci image yi di ci daw. Kon ñi ngi tàllalaat loxo jullit yépp yi nga xam ne ñoo ne ci àdduna bi, rawatina nag murit yi nga xam ne ñoom leen siqal daara ji te nu nekk fii ci Sweden, ak murit yi nga xam ne it ñoo nekk ci bitim réew. Xam naa ni bala ñoo yëkkati kàddu yi nga xam ne dañ koy jëmale ci waa diaspora bi, dañuy bàyyi Sëriñ Waly mi nga xam ne moo fi teewal tey daayira Alhaaji Malick Sy bi, te ñoom ñu nekk ci ay wàccaay yoo xam ne danoo am gàmm gu mag gu ñuy amal le 6. Xam naa ne yitte yooyaa jàpp ba mbooloo mi waroon a teew yépp sax teewunu. Kon waaw, mi ngi noonu, moom ngeen di gis noonu ci Background bi, képp koo xam ne bëgg nga cee tàbbal sa wërsëg rek, numéro yaa ngi noonu, Kopar Express, e-band, lépp am na ci. Kon murit, jaayante leen ngir Yàlla ak jëmmi Sëriñ Tuubaa, te nu xam ne lii lu jëm ci Yàlla la. Képp ku ci def sa dërëmit, da ngay dem ba tegaat ci sa tànk rek, xam ne defoon nga sa alal fu baax. Kon Sëriñ Waly, kaddu gaa ngi nii rek, nga yëkkati ay kaddu ci turub daayira Alhaaji Malick Sy. Ñu leen di jaajëfal bu baax, di waxit ñëpp ñi nga xam ne ñi ngi topp jataay gi. Daayira Alhaaji Malick bi bokk na ci ñi nga xam ne at mu jot ñu dajale xaalis bu bari indil nu ko, nañu ñoo ko barkeeloo ci kër Sëñ Tuubaa gi ban ko dooree ba tey nag. Kon mel na ne ñoom projet bi sax noonu ko gën a bëgg, ndax soññu ñu leen, woowuñu leen, te pourtant dañ koy dajale indil nu ko. Kon ñu ngi leen ciy jaajëfal bu baax, di leen soññaat ci bii nag. Waaw, salaamaaleykum sëñ Waly, kàddu gaa goog.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Ablaye Diop, ñu ngi lay ziyaara, di la jaajëfal, di nuyu imam mi ñu fekk fii. Imam lay, ñu ngi lay ziyaara si turu daayira bi. Tarkala, macha Allah, imam bu àddoo rek, yaakaar naa waratuñu am lu ñu war a wax. Donc si turu daayira Seydi Hadji Malick, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, nuy julli di ziyaara mbokkam, tey rafetlu bés bi. Donc kàddu yi du gudd, ndax Ablaye Diop wax nga ko, ndax suñu yëf la, ñu yàgg ko bokk. Yàlla nattoo ñu ci tamit période bi buy ñëw tombeek muy tombeek gàmmu Sweden bu daara Seydi Hadji Malick. Ren tombeek mu nekk centenaire bu Seydi Hadji Malick, incha Allah ñu fas yéene ko jëmal si Årsta Folkets Hus. Donc mais comme suñu président nekk fi, Hadji Hamza mi ngi Sénégal, mais jotoon nañ ko yóbbante si daayira bi, mu wax ak jëwriñ Modou Sène. Bu Yàlla defee, incha Allah, bu ñu paree ci programme bi, dañ def ni ñu daan def rek, ñëw continuer contribuer encore si li nga xam ne si suñu yëf la. Di ñaan Yàlla, Yàlla mottali ko, mottali yéene ba ñun ñëpp ñu fekkee ko. Suñuy njaboot yi tamit, Yàlla def leen njabootu lislaam bi jaay Seydul Wujud sallallahu alayhi wa sallam, ñun ñëpp ñu fekkee ko te tal ko. Di ziar sëñ Muntaxa bi nekk fii encore, di ziare ñoom Abdoul Aziz, tonton Kémo, ñu ngi lay ziare bu baax, tonton Malick, ñu ngi lay ziara. Donc sëñ Silla, ñu ngi ziare ñëpp, di kontaan si jotaay bi, di leen jaajëfal encore, incha Allah. Jërë ngeen jëf.
Jërëjëf sëriñ Waly, ñi ngi lay sant di la gërëm ci kàddu yu rafet yi, am na solo lool. Kon mu mel ni gannaaw kàddu yi sëriñ Waly yi, danoo waroon a jàllale kàddu yi nga xam ne sëriñ Balla Lo moo ko yóbbante, ñu waroon koo tàbbal fii ci daara ji tey, ñun ñëpp ñu xoolandoo ko, mu doon kàddu yu ama am solo. Waaye régie bi ñi ngi ciy liggéey ngir kàddu yooyu ñu mën koo jàllale.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Kon mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, noo ngi leen di nuyuwaat, di amaat mbégte lool, wax dëgg Yàlla, ci jëlaat micro bi ci plateau bi ci bis bi nga xamante ne nii moom lañ daje fii ngir collecte de fonds bi ñuy def nii, fundraising bi, pour mën a am xaalis bi nga xam ne moom lañ soxla ngir jënd kër Sëñ Tuubaa gi fii ci Suède. Di leen siyaare, di leen jaajëfal bu baax, di ñaanal Sëñ Muntaxa nag mu yàgg fi loolu te wér. Yàlla na ko suñu borom sàmm, sàmmal ko ak wéram, yàggal ko fi barke Sëñ Tuubaa ba mu àggale naal yi ci barke Seexul Xadim. Noo ngi leen di nuyu nag, di leen siyaare bu baax a baax, di dalalaat ñëpp, di xamle rek ne kër Sëñ Tuubaa gi njariñ la loo xam ne daanaka ba Sëñ Abdou Lahad defalee Sëñ Tuubaa kër mu wuuf jumaa ji rek, Sëñ Murtala jóge fa génnee ko bitim réew, yóbbu ko Italie, tàmbalee ko fa 1993 ci semaine culturelle islamique bi ñu fa njëkk a taxawal ngir wane liggéeyu Sëñ Tuubaa. Ca la ko lancé woon. Loola moo dox ba agsi fii, moo dox ba àgg ci àddina bi yëpp. Nuy ñaan Yàlla nag, Yàlla na àggale noonu tam, di ci woo waa Amérique, di ci woo waa Afrique, di ci woo waa Asie, di ci woo waa Europe.
Di sant bu baax waa Palma de Mallorca ci liggéey bi nga xamante ne nii ak Las Palmas, fédération Kër Sëñ Omar Diop yi nga xamante ne ni wax dëgg Yàlla taxawaay bu rafet bi nga xam ne taxaw nañ ko ci. Di sant sëñ Assane Diop, di ko nuyu, di ko ñaan mu jottalu nuyu bi ci bokk yëpp. Seen taxawaay bi rafet na lool, wax dëgg Yàlla. Xam naa bokk yi dinañ ci dellu si waat incha Allah. Di wax rek ne kon 2011 lañ ubbi woon compte daayira bi, compte Kër Sëñ Touba gi. Ñu bari wax dëgg Yàlla bind woon nag ba booba ba léegi 10 at ak nangam, weer wu dee wu nekk seen alal dem ci. Ñoo ñu ngi leen di sant bu baax, di leen beral cant, di ci woo itam ñi nekk ci dëkk bi ñu def noonu, ne ñoom ne buñ ko defoon, xëy na bu ko ñëpp defoon wala 50 nit ba 100 nit def ko, kon bana gën a si wax dëgg Yàlla jëndoon nañ ko. Waaye kenn ku nekk xëy na fa sa man-man toll. Waaye kon noo ngi ñaanal ñëpp Yàlla mën loo leen bañ mën a andi li nga xamante ne ni mooy seen contribution. Kon nag noo ngi santaat mbooloo mi bu baax a baax a baax a baax, tey bëgg ci teewaay bi, tey ñaan itam kenn ku nekk fa nga nekk. Gis nga plateforme bi, plateforme yi ngeen di suivre, yéen a ngi gis numéro Wave bi fi nekk ak Orange Money, waaye dafi gis tam numéro compte bancaire boo xam ne même bu fekkee au niveau international nga nekk, am na IBAN, am na BIC, am na lépp, man ngeen a joxe seen participation. Boo nekkee Suède nag moom xam nga am nga Swish, man nga itam overfër mu dugg ci compte bi. Di wax dëgg Yàlla soññ kon suñu bopp, di soññ ñëpp ci nu fexe ba buñ fi jógee tey rek am kër Sëñ Tuubaa goo xam ne ni Suède nekkee réew moo xam ne buñ nee prix Nobel ñëpp seen xel dem ci, ñu fi joxe prix Nobel de la paix, littérature, médecine ak yeneen ak yeneen. Bu kër gi àggee nun tam nu mën a am prix Nobel boo xam ne ci xidma lay jëm, muy jàmbaar ji gën a liggéeyal Sëñ Tuubaa ci at mi, wala daayira bi wala mbooloo mi ko gën a liggéeyal ci at mi, ñu tànn ci kenn jox ko ab neexal ngir soññe ko suñu bopp, soññe ko ko, soññe ko suñu bopp, te xam ne lépp ci sëriñ bi lay dellu. Waaye kër Sëñ Tuubaa nag ku ci def sab dërëm moo nga def ko ci jàkka ñooyam, ndax waccaxal buyooti kullaha masajida yaa naafiyan man laa yakunu sajida la waxoon. Wax fir li man banaw binaa aha rafian, wax fir li man amaruhum bihi jami wali jamihi man ahaanahum ala binaa kallasi bi fadlika xtala. Kon képp koo xam ne def nga ci sab dërëm moo nga def ko ci jàkkaayam, te ku def sab dërëm ci jàkka moo nga tabax jàkka ñooyam, te ku tabax jàkka Yàlla tabaxal la aj kër ci àjjan. Kon nañ ko ci def ngir suñ doom yi, ngir jàngale fi lislaam, ngir jàngale fi njàngaleem Sëñ Tuubaa. Te kenn ku nekk gis na at yu mujj yi xale yi nga xam ne ñooy Sénégambien yi te nekk ci dëkk bi, impliqué gi ñu impliqué wu ci criminalité bi nekk ci dëkk bi, te ñooñu dañ leen war a récupérer. Kon ñun ñëpp nañ ci taxaw ba leen ci war a def nu def ko, ba nga xamante ne nii kër gi njariñ li mu war a am dana ko am. Bu ko defee nu mën a dimbali suñu bopp, ndax loolu kat ay responsabilités yoo xam ne bu ëllëgee parent bi lañ koy laaj. Kon nag nañ ci góorgóorlu bu baax a baax, noonu ci soññiwaat ñëpp, di sant nag mboolem koo xamante ne rek yaa ngi ci, yaa ngi nuy suivre ak foo nu mën a suivre, ak ñi wuy si ak ñi bëggoon a wuy si te mënuñoo wuy si itam nag ngir ay gàllankoor. Waaye fooy mën a nekk rek, li ci am solo mooy boo bëggee Sëñ Tuubaa, bëgg lislaam, te ñu taxawalal li lislaam, nga def ci saw ñaq, def ci saw ñaq, foo mën a nekk rek nga def ko ci. Di ñaanal sëñ Mourtala mi nga xam ne nag kër yi yëpp ci moom la soq ko, Yàlla suñu borom dolli ko ay ngërëm ak i leer. Te sëñ Mamor mu nekk ci boobu itam suñu borom dolli ko sàmm, moom itam mi ngi liggéey liggéey bu am solo ci xam-xam. Gis ngeen université bi, gis ngeen yi ci nekk yëpp. Yàlla na ko suñu borom dolli ay ngërëm ak leer moom Cheikh Mamadou Mourtala, te taxawul ko gannaawam, te Yàlla na ko ak njabootam mottali yéenam. Noonu tam yéene ji nga xam ne moom la amoon ci kër Sëñ Tuubaa, Yàlla na ko mottali ci barke Cheikhul Khadim. Kon noo ngi delloo kàddu gi ba ci kanam, di soññ ñëpp nag, na ci ñëpp taxaw. Jërë ngeen jëf, asalaamaaleykum.
Dañuy jox kàddu gi sëriñ Abdou Aziz mi nga xam ne moom moo yor relation extérieure daayira bi, doon koo xam ne it kuy jàppale sëriñ Lamine la ci liggéey bi nga xam ne moo aju ci média bi, doon it koo xam ni kuréel bi moom mooy ki nga xam ne it moo yor répétition yi, doon koo xam ne wax dëgg Yàlla jàmbaar la ci daara ji. Mën na ne daal daara jëpp foo làmb rek da nga fa daj sëñ Abdou Aziz. Kon ñu ngi lay jaajëfal bu baax ci pas-pas boobu sëñ Aziz. Kon ñu jox la kàddu gi rek nga fësal say kàddu soññe ak sa yéene ci dëkk bi. Bismillah.
Alhamdulillahi rabbil alamin, Alhamdulilahi rabbil alamin. Bismillahi allazi alquranu qad nazala minhu ibtidaai wa arju indahu nuzula. Subhaana rabbin karimin jaarili karaman bi an ulazima quranan hadaahu jala. Di sant Sëriñ Tuubaa bu wér a wér a wér, di waxaat alhamdulilahi rabbil alamin. Daanaka ñun ñi fi dajee tey jii nii ci jataay bii, bi yaboo ñu xam ne am nañ loo xam ne ci taarixu murit, loo xam ne dootul fay ba mukk. Ndax Sëriñ Saaliw daan na dajale mbooloo di leen liggéeyloo. Lim ci jublu woon rek mooy ñu barkeelu ci liggéeyal koo xam ne Sëriñ Tuubaa gërëm na ko. Te nag doonte ngontum Xelkom nit jaamu na Yàlla ba xëy jóge fi, mënta am lu tolloog ci ay yiw ku dem Xelkom gont fa. Wax yooyu nag dafa xóot, waaye bëgg misaal dayoog jataay bii nii, ndax ñun ñëpp bu ñu fi Yàlla bàyyee kër gi moom dana sotti. Loolu moom lu wér la, waaw, lu wér a wér a wér la, dana sotti. Waaye ñan la seen pas-pas ak seen pastéef ci fan lay sottee, ban génération moo koy sottil? Ndax bu ñu toppaatee taarixu daara ji, comme ni ko sëñ Malick waxee, loo xam ne da daan toog di am yëg-yëgu dajale mbooloo yi, Baay Faal neex ko, muy dund reggae, muy dajale mbooloo mi ñoo xam ne duñu ay jullit, mu leen di tegal ay sikkar, ñooñu nga xam ne duñu ay jullit, ñu dem ba loolu neex leen. Loolu la daara ji tàmbalee. Moom xamul woon sax li muy def, ndax boobu amagul woon tarbiya wu yoonu murit, xamagu ci woon lu bari. Suñ borom di ko dimbali ba ki ñëw ci dëkk bi fer ijji, kookoo ko feral ijji moom. Ñu dem ba daara ji 5 at la def loolu. Ñu dem daara ji ba 1990, mbooloo yi commencé ñëw ndànk-ndànk, daara ji sosu. Mi ngi nettali ci vidéo bi muy dem di ziyaare ji sëñ Saaliw, xamul sax ay teggin ñuy murit, ndax ki fi toogal sëñ Touba bi muy dem di ko ziyaar, mbaxane la sol, def ay rasta yu gudd, ñëw taxaw, ñëpp toog, mu ñëw waaxu ba ci sëñ Saaliw. Sëñ Saaliw moo jàpp ci rasta yi, xëcc ko mu wàcc, mu ñaq tooy xepp. Nee na bi mu gëstoo dafa gis sëñ Saaliw di muñ. Nee na moom looloo tax mu xam ne ndakate lii jàmm la. Ci la yëg liw bu sedd guy ci yaramam, mu jox ko àddiye ji. Ba mu fa delluwaatee, sëñ Saaliw da koo xàmmee, mu jege si, mu jox ko àddiye ji. Mu ne ko: "Ndax foofu nu ngeen fa mel?" Mu ne ko: "Néew nañ fa lool." Sëñ Saaliw tontu ko ne ko: "Sàllaaw da ngeen fa bari." Kon mën nañ ne ñun ñii ñëpp, man de sama bopp laa mën a jël exemple. Bi may ñëw ci dëkk bi, Yàlla moo ma tiim, xaw ma woon ne fi laa jëm si, ndax France laa programmé woon. Mën naa ne baatinu sëñ Saaliw moo ma omat indi ma fii, te mën naa ne samay morom bari nañ fi. Kon dafa am yoo xam ne du hasard. Sëriñ Touba ay mbiram lépp sotti na, sotti na, lépp dafa sotti, waaye dafa am àpp. Àpp bi nag ci pas-pas lañ koy natt. Kon ba li tax may wax alhamdulilahi rabbil alamin mooy suñ borom dimbali nañu ba ñun am nañ xelu ne xam ne ni sëñ Mourtala daan jógee ci àdduna bi, fu mu gis ñetti murit ne fi, mun ne leen da ngeen a war a am kër Sëriñ Touba, fexe ba boole leen ak ay nit, nit ñooñu fexe jàppale leen bañ am kër sëñ Touba. Bu matul sax, bu ñu wootee Sénégal ñu wënee leen xaalis, ndax gis nañ ko ca Paris, ñu mottali leen ñu am kër Sëriñ Touba. Ndax sëñ bi ni muy defaree mbooloo moo yéeme. Kuy xool histoire murit xam ne Daaru Marnaan, Daaru Muxti, Daaru Salaam, Daaru Minan, noonu ñëpp ni ko sëñ bi sancee, day jël kenn ci ñi nga xam ne defar na leen, yebal leen fa. Ñooñu dañuy dem, pare nañu, dañuy dem jaxasoo mbooloo ma, defar leen. Mbooloo ma la ñuy jaxasoo rek defar leen. Te loolu nag sëñ bi xam na ne sunu njaboot yi daañ fi juddoo, suñuy soxna daañ fi ñëw, ñeneen ñi ñoo xam ne bokk ñoo ñoom doxalin daañu dajeek ñoom. Te buñ amee sunu pàkku bopp boo xam ne lu ñu neex ci li nga xamante ne nii moo dëppook sunu yarin ak suñuy teggin daañ ko fa def, te duñu am kenn ku ñu gàllankoor. Ku jaxasoog ñun rek, bu yàggee nga naw ñu, bu yàggee nga ànd ak ñun ci sunu pas-pas. Loolu moo waral kër sëñ Tuubaa yi, ndax daañ fa jàng alxuraan, daan fa jàng xasaayit, daan fa yar suñuy njaboot ci yaru diine, tarbiya daan leen ko fa def, ndax yaru diine ak tarbiya dafa wuute.
Te loolu mënoo ko def fudul ci kër Serigne Touba. Moo tax may wax alhamdulilahi rabbil alamin, te xam ne kër gi moom dana sotti. Waaw, ndax sëñ Kémo mi nga xamante ne nii moom moo jiite projet bi, suñ borom da koo dimbali mu xam dëkk bi, xam système mu dëkk bi, ba pare yaru ci keppaaru murit, ay waajuram liggéeyal Serigne Touba ba làq ngërëm. Kooku bu xamee ñaari culture yëpp, àndandoog ñi nga xamante ne nii ñu mel ne ñoom sëñ Balla, ñoom sëñ Ablaye Diop, sëñ soxna Ousseynatou, soxna Fatou Mané, soxna Marème Ndiaye ak ñeneen ñi nga xamante ne ñoo bokk ci projet bi, ñëpp mën a indi seen xalaat, ñu fexe ba kër gi dëppoog système mu dëkk bii nii. Ndax dañoo bëgg comme projet bi ni mu amee Belgique, nga xam ne dañoo intégré seen système mu daara ci système mu njàngaleem dëkk ba, nga xam ne dañuy liggéeyandoog lu mel ne police, liggéeyandoog lu mel ne service yi yor wàllum emploi, liggéeyandoog ñu mel ne wàllum impôt, liggéeyandoog ñëpp ci communes yi ñu nekk ak lépp, nga xamante ni suñ doom yi dara du leen réer ci yarug dëkk bi, waaye dara du leen réer tamit ci yarug Sénégal. Ci loolu nag ci lañ nekk. Wax dëgg Yàlla, ma ci sant bu baax a baax a baax taxawaayu daara ji, ndax bureau bi bu ñu xoolee mbooloo mi ni mu néewee, mbooloo Scandinave yi laay wax, ndax lu ci mel ne Finlande, Islande, Norvège, Danemark ak Suède, fenn amu ci kër Sëñ Touba. Waaye li ko waral mooy mbooloo yi nekk ci dëkk yooyu moo néew. Ay jàmbaara fi nekk nag yoo xamante ne ni seen alal ak seen jot lépp dañ ko jox Sëñ Touba. Ndax am na ñoo xamante ne ni 2013 ba léegi chaque weer 100 euros dinañ ko dagg dugal ko ci kër Sëñ Touba gi te dakkul. Am na ñoo xam ne seen xel ak seen xalaat, seen jot lépp jox nañ ko Sëñ Touba, te mënoon nañoo liggéey am double li ñuy am par jour ci week-end yi, waaye dañ koo bàyyi ngir jaayanteeg Sëñ Touba di ko def ci kër gi. Waaye nag mbooloo mi moo néew, looloo waral tey jataay bii nii ñu yaatal ko ngir ne fépp fu waay nekk ci àdduna bi, moo xam ci barab yu fasantikoo yi, liggéey buntu liggéey Sëñ Touba ngi nii, liggéeyal Sëñ Touba bu wér ubbeeku na, mooy jël sa alal nu mu toll nga fexe ko tàbbal ci kër Sëriñ Touba gi. Loolu nag dara gënu koo rëy ci jaamu Yàlla, ndax sëñ Saaliw limal nañu li nga xamante ne nii mooy jël sa alal def ko ci liggéeyal Sëñ Touba, lu ci mel ne joxe àddiya. Sëñ Saaliw lim ñu ci wax rek, li ci gën a néew mooy fekk fu dara newul mu def fa dara, fekk lu bari mu barkeel ko. Ñun ci gàttal rek ñu baree bari bari ñi ngi dund ci diaspora bi, te asaka ni mu waree, ni mu jafee te sew, génnee ko di farata ci lislaam. Ñi fiy génnee asaka ñu néew la, ñu néew a néew ñoo koy génnee ni ko lislaam bëggee. Waaye man am naa yaqin ne képp ku jël sa alal di ko def ci liggéeyal Serigne Touba, Serigne Touba ci barke Serigne Touba, suñ boroom mën na laa dimbali ba sa alal jooju ab tawféex daal di ciy tàbbi. Ndax liggéeyal Serigne Touba, kër Serigne Touba yi jàkka la, ndax sëñ Mourtala noonu la ko daan woowee. Suñ ko defaree ba pare, pare nañ ci ñun ak ñëpp ci yem, barabul islaam la. Kon ci kàddu yooyu noonu dañ ci doon dugg rek ngir wax ne dëkk bi ay jàmbaara fi nekk, ay borom passeefa fi nekk, ay borom pas-pasa fi nekk. Yàlla xam na ne yeneen dëkk yi ni ñuy doxee nu ko raw murid yaa ngi koy doxee fii ci dëkk bi. Waaye nag système mu dëkk bi dafa wuute ak yeneen dëkk yi ni mu mel, ba tax na boo xoolee ñi fi nekk ci ay sénégalais ci Suède ba mu daj matul 500 personnes, te loolu lu néew a néew a néew la. Ci boo jëlee benn ville bu mel ne Paris, nga xamante mën ngaa lim lu ëpp 10 kër Sëñ Touba am na fa. Tey jii seen budget màggal Touba rek 150 000 euros la, mooy seen budget màggal Touba rek. Nga xam ne loolu Pastef dëgg la laaj. Kon na ci murid yi jàpp fu waay nekk ci àdduna bi. Yàlla dogal na nag équipe bi ñu yore di ci liggéey, Ñi ngi fexe ba boroom xam-xam yi nga xam ne seen kàddu jotale na, ku ci mel ne sëñ Balla Lo, nga xam ne taxawu na liggéey sëñ Touba fële Parme ba kër ga pare, mu daal di tuxu ñëw fii Suède. Ba mu ñëwee ci dëkk bi ba léegi, ci luy yëkkati daara ji ak loo xamante ne ni dana tax murid yi fi nekk seen pas-pas gën a yokk, ci la nekk. Mooy fexe xatmu jàng alxuraan bi mat, mooy taxawu daara ji ci lépp, moo fi jiite julli korite ak tabaski ak lépp, moo ko fiy jiite. Ku ci mel ne professeur Galaye Ndiaye, nga xamante ne nii ku ne xam nga li mu mel ak sëñ Moutala, daan ànd ak moom ba tey muy ànd ak sëñ Mam Mor, nga xam ne sëriñ Sambay moo ko jàngal. Moom mi ngi ñuy bàyyi xel di ànd ak ñun liggéey bi saa su ne ci projet bii, di ñu ci dimbali, ndax moom institut la yore fële na le Belgique. Ku ci mel ne sëñ Bouchra Samb, moom ñépp xam nañ ko ci yoon wi, ndax liggéey bu rafet bi muy liggéey, loo xam ne ñun ba ñuy tut tànk ba léegi ci loolu la nekk. Kon ñu bàyyi ñu seetaan sëñ Bouchra Samb, su ko defee suñu dellu see nag doona ñëw mën a présenté ku ci mel ne professeur Massamba Gueye ak sëñ Khadim Ndiaye imam. Kon ñu teewlu sëñ Bouchra Samb, bu noppee nag ñu door a mën a ñëw ci yeneen ñu ngi ànd ak.
Waa jërëjëf jara, ñu ngi leen di jaajëfal bu baax, di jox imaam lay rek mu jàng xatnub alxuraan bi. Su ko defee ñu ñaan Yàlla buñ fiy dajawaat di def évaluation bi, xaalis bi mën a mat. Aji kaay toog fi. Bu ko defee buñ fiy dajawaat def évaluation, xaalis bi mën a mat. Li sëñ Abdou Aziz doon wax nag mooy bi ñuy ñëw ci jataay gi, indaale nañ fi 1 million Swedish crown boo xam ne murit yi ak jullit yi ne ci dëkk bi ñoo ko dajale woon ba indi ko fi. Loolu dafa toll ci 100 000 euros. Tey biñ taxawee fii ci dajaat bi, liñ fi jot a dajale ci li nit ñi participer ak li nga xam ne tam calculer gun ko, waaye li nga xam ne nii ci provisoire lañ calculer nii, mi ngi toll ci 140,000 Swedish crown. Loolu dafay nekk 14 000 euros. Donc da ngay gis ni kon dañuy wax ni 800,000 euro kii crown moo ci des di 8 000, 80 000 euros. Loolu bëgg nañ buñ fiy dajewaat feek 3 mbaa 4 weer, benn murit jaayante ko, mbaa benn tiijaan, mbaa ab jullit. Bu ko defee ñu mën a dem jox xaalis bi banque bi, mën a taxawal barab bi. Kon ñi ngi santaat bu baax, di jox imaam lay mu daal di def xatnu bi, jàng ko.
Waaw, ñu ñaan Yàlla rek nangul ñu li ñuy waaj a ñaan si nii ci barke Serigne Touba. Li nga xam ne nii yéene nañ ko pour mu taxaw te muy kër gi, Yàlla na taxaw ci anam bi gën a rafet. Yàlla fay yéene yépp ak jëf yi ci barke Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Auzu billahi min asheytaan rajim. Bismillahi rahmani rahim. Qul huwa Allahu ahad, Allahu samad, lam yalid walam yulad walam yakun lahu kufuwan ahad. Bismillahi arrahmani arrahim. Qul a'udhu bi rabbil falaq, min sharri ma khalaqa, wa min sharri ghasiqin iza waqaba, wa min sharri nafasati fil uqad, wa min sharri hasidin iza hasad. Bismillahi arrahmani arrahim. Qul a'udhu bi rabbin nasi, maliki nnaasi, ilahi nnaasi, min sharri waswasil xannaasi, allazi yuwaswisu fi suduri nnaasi, min aljinnati wannaasi. Bismillahi arrahmani arrahim. Sadaqa Allahu mawlana azim wa ballaga rasuluhu karim. Wa nahnu ala ma qala rabbuna wa khaliquna wa rasiquna wa mawlana min ash-shahidina. Allahumma rabbana taqabbal minna khatma al-Quran wa tajawwaz anna ma kana fi tilawati min as-sahwi wan-nisyani aw tahrif kalimatin an mawdi'iha aw taghyir harfin aw ta'dhimin aw ta'khirin aw ziyadatin aw nuqsanin aw ta'wilin ala khayri ma anzaltahu aw raybin aw sakkin aw ta'jilin inda tilawati aw kasalin aw sur'atin aw shayhi lisanin aw wuqufin bi khayri waqfin aw idghamin bi khayri mudghamin aw idharin bi khayri bayanin aw maddin aw tasdidin aw hamzatin aw jazmin aw ikhrabin bi khayri makanin. Faktubhu minna ala tamami wal kamali wal mu'azzam min kulli ilhan. Faghfir lana ya rabbana ya sayyidina, la tu'akhizna ya mawlana, arzuqna fadla man qara'ahu muwaddiyan qawma al a'dha'i wal qalbi wal lisani. Wa hab lana bi khayra wa sa'adat wal bisharat wal aman.
ولا تقطم لنا بالشر وشقاوات ودلالات وطغيان، ونبهنا قبل المنايا عن نوم الخفلان وكسلان، وآمنا من عذاب القبر ومن سوء المنكر ونكير ومن أكل الديدان، وبيض وجوهنا يوم البعث، وأعتق رقابنا من النيران، ويمن كتابنا ويسر ميزاننا بالحسنات، وثبت أقدامنا على صراط، واسقنا في وسط الجنان، وارزقنا جوار سيدنا محمد عليه الصلاة والسلام، وأكرمنا بلقائك يا ديان. استجب دعانا بحق التوراة والإنجيل والزبور والفرقان. أعطنا جميع ما سألناك به في السر والإعلان، وزدنا من فضلك واسع بجودك وكرمك يا رحيم يا رحمن. اللهم صل على سيدنا محمد صاحب الشارحات والبرهان برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم انفعنا وارفعنا بالقرآن العظيم، وبارك لنا بالآيات والذكر الحكيم، وتقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. اللهم زينا بزينة القرآن، وأكرمنا بكرامة القرآن، وألبسنا بخلعة القرآن، وعافنا من كل بلاء الدنيا وعذاب الآخرة بحرمة القرآن، وأدخلنا الجنة مع القرآن، وارحم جميع أمة سيدنا محمد باقي القرآن. اللهم اجعل القرآن لنا في الدنيا قرينا، وفي القبر مونسا، وفي القيامة شفيعا، وعلى صراط نورا، وإلى جنة رفيقا، وبيننا وبين النار سترا وحجابا، وإلى خيرات كلها دليلا وإماما بفضلك وجودك وكرمك يا أكرم الأكرمين. اللهم اهدنا بهداية القرآن، وعافنا بعناية القرآن، ونجنا من النيران بكرامة القرآن، وأدخلنا الجنة بشفاعة القرآن، وارفع درجاتنا بفضيلة القرآن، وكفر عنا سيئاتنا بتلاوة القرآن يا ذا الفضل والإحسان. اللهم ارزقنا بكل حرف من القرآن حلاوة، وبكل كلمة كرامة، وبكل آية سعادة، وبكل سورة سلامة، وبكل جزء جزاء، وبكل حزب حسنة، وبكل نصف نعمة، وبكل ربع رفعة، وبكل ثمن سناء. اللهم ارزقنا بألف ألفة، وبباء بركة، وبتاء توبة، وبثاء ثوابا، وبجيم جمالا، وبحاء حكمة، وبخاء خلانا، وبدال دنوا، وبذال ذكاء، وبراء رحمة، وبزاي زلفة، وبالشين شناء، وبالشين شفاء، وبالصاد صدقا، وبالضاد ضياء، وبتاء طهارا، وبثاء صفارا، وبعين علما، وبخين عناء، وبالفاء فلاحا، وبقاف قربة، وبالكاف كفاية، وباللام لطفا، وبميم موعظة، وبالنون نورا، وبالواء وصلة، وبالهاء هداية، وباللام ألف لقاء، وبالياء يسرا. وصلى الله على سيدنا محمد وآله الطاهرين أجمعين. اللهم بلغ ثواب ما قرأناه ونور ما تلوناه إلى روح سيدنا محمد عليه السلام، وإلى أرواح أصحابه رضي الله عنهم أجمعين، وإلى أرواح جميع الأنبياء والأولين والمرسلين، وإلى أرواح آبائنا وأمهاتنا وإخواننا وأصدقائنا وأساتذتنا ومشايخنا خاصة، وإلى أرواح جميع المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات أجمعين آمين. وإلى جميع أصحاب الخيرات من المؤمنين والمؤمنات. اللهم انصر من نصر الدين، اللهم انصر من نصر الدين، اللهم انصر من نصر الدين، واخذل من خذل المسلمين. آمين يا رب العالمين برحمتك يا أرحم الراحمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، والسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق، ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Jërëjëf Sëriñ Tuuba, jërëjëf Sëriñ Tuuba, jërëjëf Sëriñ Tuuba. Jotaay bi tax ma di ko wax, te xam ne alhamdulilah, boroom xam-xam yu mel ni yéen ngeen war maa doyloo, man mu doy ni mii jàng xatmu bi ci yàq yi ma fi def yëpp nag ñu ngi koy jégalu. Waaye nag yaakaar naa ne liñ ñaan rek ak ni nga xamee ne ñaan gi noonu la tëddee, kon bépp njuumte buñ fi def rek yal nañu ko Yàlla jégal. Waaw, yal nañu Yàlla gën a taxaw def ñuy dëgg-dëgg jullit bi jaay Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Ñu ngi jégal wa barakallahu.